Géer sax doonoo bete bete sax dooma saaf.
Lan mooy bete bete? Man nga nekk géer te doo nekk bete bete. Man nga nekk ñeeño bala may sa ba pare nekk bete bete. Bete bete mooy nit ki nga xam ne si nii moom ak yaayam ak papaam ñoo bokk benn sant, maanaam ni mu sant la yaayam sant, noonu tamit la papaam sant. Loolu mooy bete bete.
Boo nekkee géer sax doonoo bete bete sax dooma saaf.
Bete bete ci ñeeño mooy yaay caam, baay caam. Bi ngay nekk xale doon na la takkal benn lam ci sa loxo bi, benn lam bu ñuul. Loolu bete bete ci ñeeño bala may sa moo koy defar. Yaay caam, baay caam.
Gis nga nit li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw.
Man kenn du ma rax, dama fees del ci sama place.
Ñun ay tëgg lañu.
Tëgg Xaraamata Njaay.
Imagineel ngay seetaan série bi, dégg kàddu gi Sumbulu wax, toog ak sa njaboot, ñu ne la yaay kii saaga nañu wala maam kii saaga nañu, lan nga koy tontu?
Ñeeño Xaraamata Njaay bii.
Benn réponse rek nga am. Kàddu gi da nga ko njëkk a dégg ci làmmiñu Sumbulu, waaye njëkku ci génne. Sunu maam yi dégg nañu kàddu gi ba tàyyi.
Mënatumaa am dara ndax ñeeño bi.
Bu njëkkoon mag ñi dañ doon wax naan ñaqu géer ak ñaqu tëgg duñu laalante, moo tax daawuñu solante ay yére wala sax dañ ci daan gaafal, maanaam di laal dóom ak yeneen yu ni mel. Man nga nekk génération bii, sunu génération man ak yow, araamalun loolu, gaafalun ko. Bu nu soo déggee ñu koy wax sax sunu xol da ciy bon.
Yi ma toj ci ay kaasa ki verre, wax dëgg fa Yàlla dafa bari. Léegi nag mënatuma toj bi, danga ma koy jëlal, defal ma ci eau de javel.
Moo tax yenn saa yi ma seetaan série bi ba ci yàgg sax tiit, ma ne série bii nii baa du fi indiwaat sax affaire bi, baa nit ñi duñ ko jàpp, maanaam dugalaat ko ci seen biir xol yi ba di ko dundaat. Mais sénégalais yi dépassé nañ foofu xanaa.
Di ànd ak ñeneen ñu dul bala may sa di la tuutal, di la néewal, nga nekk ci di yappar yappari seen gannaaw, ñàkk fulla, ñàkk fayda.
Yow miy jàkkaarloog man di ma seetaan, est-ce que li maam yi doon dund ci diggante ñeeño ak géer yaa ngi koy dund ba tey, wala dépassé nga ko? Maanaam loo gëm la, lu nekk ci sa deret nga di ko dund, wala yow jàppoon nga ni maam yi doon jëfe nu mu leen neexee rek? Bul fàtte abonné wu te nga partagé vidéo bi, abonné wul ci compte bi ndax sa abonnement mooy sunu doole, te it ay vidéo yu am solo moo fiy nekk.